Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi sant Yàlla, di julli di salmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonom bu mag ba. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Soxaybu radiyallahu taala anhu. Fas yéene ànd ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ci salaatu gi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo ko bind ci loxoom, muy allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin di sultaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waftax bi jahiliya, waftax bi jahiliya abwaabal jinaan. Kon salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, mi ngi ci Muxaddamatul Xidma, di salaatu gu am solo ci téere bu am bu gànjaro boobu. Kon yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy di sultaan. Ak sultaan nag dana bari na lu muy firi. Dana firi alxujja, ndax dana firi kattan, dana firi pouvoir. Yëpp baat bi da ko ëmb. Dana tegtale alxujjatu wal burhaan, al milku awil waali, alxuwatu, alxahru, yëpp da koy tegtale. Kon na nga julli ci moom Muhammad mi nga xam ne mooy borom autorité bi, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, waaye nag ma ubbil ci barkeem buntu àjjana yi. Na ma ubbil ci barkeem buntu àjjana yi. Kon salaatu gi salaatu gu am solo la, waaye salaatu gi nag dafa fees dell ci wàllu adat, ci wàllu lim. Gis nga salaatu gi boo ko adadee ba mu jeex, limam mooy 3483, 3483, mooy adadu nafs bi, mooy valeur numérique am. Loolu nag boo ko xoolee dalay jox mu yassirul xasiir, kii yombal li jafe. Mu yassirul xasiir adadam mooy 1161, 1161. Soo ko multiplier par 3 moo lay jox 3483 di limub salaatu gi. Kon salaatu gi ci wàllu adat ñetti mu yassirul xasiir la. Moo tax salaatu gi day yombal lu jafe, day yombal lu jafe. Te ku ci julli sun borom ubbil la buntu àjjana yi, yombalal la li jafe. Ba tey salaatu gi boo ko dee xool 3483 dalay jox latif 129 fois 27, ndax xam ngeen 1161 mooy juróom-ñeenti latif, te ñetti mu yassirul xasir la. Kon 129 fois 27 égale 3483 di adadu nafsi, di valeur numéro gu salaatu gi nga xam ne mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin zi sultaan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waftax bi jahiliya abwaabal jinaan. Kon salaatu gi comme neex nga di ko sikkar 18, comme neex nga di ko sikkar 66, comme neex nga di ko sikkar 53, comme neex nga sikkar ko 92, comme neex nga sikkar ko 1131 mooy limub zi sultaan. Comme neex nga yokk ko ci 1131 plus 92 mooy Muhammad zi sultaan nga di ko sikkar. Comme neex nga di ko sikkar 3483, comme neex nga di ko sikkar limub mu yassirul xasir, mu yassirul xasir 1161, comme neex nga di ko sikkar 129, yépp ay limam la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.